Solo boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko ci diggante problème yi nga xamante ni moo am ci gouvernement bi ñu ko seq. Mu ñëw ci problème yi nga xamante ne am na ci diggante Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñëw Amadou Ba mooy premier ministre bi nga xamante ni def nañ ko ko, waaye track bi nga xamante ni kii di Mame Mbaye Niang mu ngi koy sànnante ak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr nag, comme niñ ko xamee, ginnaaw ba nga xamante ni wàcc nañ ko ministre bi nga xamante ni moom lañ ko defoon ministre de la santé, waaye bi Macky defaat traite gouvernement bi boole ko ci. Dafa mel ni loolu dafa xaw a naqari ni ko Cheikh Bara Ndiaye nag ni Benno Bokk Yaakaar kat dafa mel ni luy tas, ndax li mu ko wax nee na li tax Abdoulaye Diouf Sarr créé mouvement am da ni bu Macky Sall soxlaa soxlawul, waaye bu Macky soxlawul ñu wuti. Mu ni loolu kat day mel ni Macky Sall dafa xalaat ni day Abdoulaye Diouf Sarr day préparé pour jàmmaarloo ak kii di Amadou Ba, ndax yaakaar na ni Macky Sall kat 2024 bu mën xam demee ba xam ni mënta bokk, dina jéem a samp kii di Amadou Ba. Loolu tax Abdoulaye Diouf Sarr teel koo préparé. Waaye ñëw naat ci lu am solo ni Macky Sall dafa mel ni kat ñi ñu bëri ñoo xamante ni gañewul, dañoo perte, comme ni ñu ko xamee woon. Moom Macky Sall ku musaana gañe sa gox dina la yokkal sa ndombo tànk wala mu fal la dara. Mu ni gouvernement bu mujj bii nag Macky Sall dafa mel ni ñi ñàkk ñëpp ñi gañe la daax fal ñi ñàkk. Mu ni kat loolu li ko waral day mel ni mooy sa ñi nga xamante ni ñoo daax xeex Ousmane Sonko, ñoom la Macky Sall la fal. Mu ni ñëw naat ba tey ci problème Ousmane Sonko Adji Sarr, mu ne ndax Mame Mbaye Niang dafa wax kii di Abdoulaye Diouf Sarr ni ko ba ñuy xeex ak Karim Wade ñëwoo, ba ñuy xeex ak Khalifa Sall gisuñ la, waaye bi ñuy xeex ak Ousmane Sonko gisuñu la. Mu ni kon loolu kat day tegtale ni li ma waxoon ni dossier Karim Wade dossier yoon yoonu état la, yoonu APR new ci, mun du dëgg. Li mu waxoon dossier Karim Wade yoonu état amul mbiru yoon la, dëgg du dëgg. Li mu dossier Ousmane Sonko Adji Sarr yoonu état nekk ci mbiru yoon la, du dëgg, ndax kii di Mame Mbaye Niang moo ko waxal boppam ni ko kon ba ñuy xeex ak ñee ñëw, bi ñuy xeex Ousmane Sonko ñëw. Mu ni kon day mel ni dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr dossier Ousmane Sonko ak APR. Yooyu yëpp rek yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye leeral na ko ci biir jàngat bu am solo bi nga xamante ni def na ko. Di leen jaajëfal, di leen jox di ci beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen.